Bëgg Bamba ma tere nelaw, seede leen ni Bamba moo julli
Bëgg Bamba ma tere nelaw, seede leen ni Bamba.
Bëgg Bamba ma tere nelaw, seede leen ni Bamba moo julli
Bëgg Bamba ma tere nelaw, seede leen ni Bamba.
Bëgg Bamba ma tere nelaw, seede.
Waaw. Man awma problème.
Problème yaa ngi démarré nag.
Non, dugalal émission bi na dem ba fajar. Yow Émission bu neex nga am.
Karajo. Karajo Ma jël wala bu ma jël?
Aji, émission dara amul ci kanam. Tey la samedi, variété ngeen di teg. Jëlal Aji Sarr.
Ayca, ñu ngi lay déglu.
Waaw.
Allo.
Allo, oui.
Haut-parleur ko fële.
Oui.
Eh waay Samba. Aji, yow la ñuy déglu. Ajo, li ngay onk lan la?
Dama tëddoon.
Da nga tëddoon, dañ ko yee.
Ayca, yow la ñuy déglu.
Maa ngi di Kali, maa ngi lay nuyu.
Doo wax mag ji nga naan Kali.
Ma di nuyu Big Taf, di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Man dañ ma yee sax ne ma ñu ngi def émission. Am ay kàddu yu ñu yëkkati, Gabi dugg ak affaire yooyu noonu. Man de lenn rek laa bëggoon. Su ma sañoon, ñi may jàppale lépp dañuy ànd.
Waxal ci kaw, ñëpp dégg la. Sénégal ak lay déglu, aji.
Su ma sañoon, ñi may jàppale yëpp dañuy ànd doon benn. Ndax des fois damay naan arrangé wu ma. Mais fenn kese laa xawee mere sama mag jooju toog. Muy Kali. Kali, wax nga ko ci say wax, ne nga ne mag ji laa la doon woowee. Effectivement, mag ji laa la doon wax. Ma amoon lu ma metti lool ci yow. Ba nga génnee nag, dama doon xaar nga woo ma téléphone. Ba nga génnee, dama doon xaar nga woo ma téléphone. C'est vrai, am
Da nga doon xaar, da nga doon xaar. Ah non, dama bëgg mu leer, dafa doon xaar man ma woo ko.
Waa.
Da nga doon xaar ma woo la.
Mais Kali, dimbale ko rek, may ko mu yeggale, s'il vous plaît.
Bala bëgg mu leer.
Non, may ma rek, ba nga génnee.
Waaw, Sooy wax
May ko mu coupé rek, may ko mu yeggale.
Ba nga génnee, dama doon xaar nga woo ma téléphone.
Ok.
Man aji, sa appel laa doon xaar. Parce que ci li nga jóge woon ba ñu yóbbu la prison foofu, aw ma lu ma fa mun a ma taw. Su ma faree rek naa fekk la wala seytaane la, damay mandu. Et pour bañ a fen, bokk naa ci njëkk a wax Gabriel que jàppaleel Adji Thiaré, du ma fen. Bokk naa ci ñi njëkk a wax ne pourtant man nga njëkk a man maa njëkk a yëg ne histoire bi, bokk naa ci ñi ko njëkk a yëg, mais dama ne pat. Mais man bokk naa ci njëkk a woo Gabriel kat ne ko defal profil bas parce que da nga nekk di xeexal jigéen. Man tey xaw ma woon ne sa ni nga koy waxee da nga am mag bu décédé, man xaw ma ko woon. Te tey ba ma ko yëgee, Françoise bu maa ngi Françoise bu ngi jóge woon émission Sen TV di ma wax ne dama bëggoon jaar quel Californie pour jaale ji. Maa ko ne ah de war def nga lu baax de, war nga faa dem. Xaw ma ndax wax na la ko, xaw ma waxu la ko. Man ci Françoise laa yëgee ne am nga sa benn, ni ñu koy waxee, sa benn sœur bu gaañ. Man yëguma ko woon. Kanta nag defal naa aji lii, dem naa këram, defal naa ko lii, defal naa ko leen. Aji ak Gabriel xeex nañ.
Xeex ngeen.
Aji ak Gabriel xeex nañ. Man en personne, j'ai jamais dit que j'ai xool nañ koy waxee xeex naa ak Gabriel kat.
Mu ne xeexuñu wala xeex nañ?
Nee nañ xeexuñu, mosu la wax ne xeex.
Mu ne xeexuñu.
Déedéet.
Non, dama laa wax ne mosuma xeex ak Gabriel te mosuma laa wax ne xeex nañ.
Ah ok, bu la neexee, waaw, comme dañ la yee.
Jour ba ngeen di ànd yow ak Gabriel, may wax ngay enregistré, nga may enregistré di woon Gabriel. C'est vrai, maa Gabriel si amoon nañ problème.
Problème lan la woon?
Amoon nañ problème te ñu maak moom dañuy toog. Am naa droit mu ne ma wàññi sa ko. Des fois damay waxaat samay xarit dañuy ñëw su kër ga. Da des fois damay bëgg a évadé wu parce que damay tëju, du ma def dara. Des fois damay bëgg a nekk ak samay xarit.
Mu la koy tere.
Du ma ko tere, du ma yóbbu may dem ay sali pour nu ñu koy waxee, pour ma dund tuuti, revenir ba ci société. C'est vrai que dañuy jote, du ma ko wéet, dañuy jote, mais elle m'a jamais frappé.
Allo, waaw. Allo, waaw.
C'est vrai que dañuy jote, mais elle m'a jamais frappé, mësuñu xeex. Gabriel nag, nu ñu koy waxee, moo woowoon Françoise Hélène Gueye, moo woo Françoise Hélène Gueye ne ko, moo woo Françoise Hélène Gueye ne ko aji parce que dañu jote woon, mu bëgg ku ñu jubóoyal.
Mu Françoise naan ko dañ xuloo nag tuuti, bëgg nañ xeex. Françoise la mal interpellé. Mu wax Françoise sama yaay la, sama xarit la, tout le temps dañuy déggante. Mais su ma sañoon ñoom ñëpp dañ bàyyi lu ñu nekkee. Neexuma te neexuma, mënuñu bokk benn li nga koy wax, benn combat di jote. Kali sama mag nga te sama mag ngay mës a doon, mais nañ bàyyi liñ nekkee. Bu fekkee ne mës na maa bëgg benn yoon, wallahi lazim lii doo tooti wax Kaliphone.
Yow xam nga ni bëgg naa la wala bëgguma ba nga may lakkal connexion ak pizza. Non, xam nga dama dégg ñu ne gàpp nee na musuma la andil pizza. Aji, yow xam naa ne nitu dëgg nga, andil naa la pizza ñu toog ah.
Waaw, déglu ko.
Kaliphone.
Non.
Mais Kali ki boo ko defee ko war a defal sa rakk la.
Non, sama rakk la, mais maanaam lu gàpp di naan musul dem ci moom wala leneen, mu bëgguma woon wax, mais parce que j'étais en colère, parce que aji xam na fu ma ko teg.
Waaw, may ko mu yeggali.
Aji xam na fi ma ko teg, moom xam na.
Waaw, d'accord.
Man keroog si suba mu ngi nii, yeewu naa gis ñaari appel am, mais jëlu ma ko.
Kon moom ci téléphone bi la nekk. J'aurais bien voulu nga bàyyi ko mu yeggali ba pare après.
Nga teg sa téléphone bi après ñu.
Non, Françoise la.
Waaw, après
day am solo, après nga wax. Waaw, après dama la jox Françoise, waaw.
Yow fi ma la teg.
Waaw.
Foon parce que on
Tegoo ma fenn, tegoo ma fenn, baal sa dóori.
Non, dama lay wax rek ndax maak yow dañ doon wax H24.
Lu
Coordina ñu nekk di coordonné di wax ne aji par ci, aji par là. Dama leen di wax ne ba may dem fee ne nu ñu koy waxee gendarmerie Ouakam, man kese maa àndoon. Et que avec vous ou sans vous, yéen ñëpp laay waxal nag, sama combat dama koy mën a te dinaa ko gagné.
Man de dama bëgg nga am fulla de, fulla bi de laa la xamee woon. Waaw, fippul de, bu la kenn utilisé.
Loolu laa wax, léegi na ngeen arrêté lii ngeen nekk di def nii.
Wax ko sa kooku.
Yow xanaa ñun amuñu droit di invité la émission.
Non.
Ci yoon.
Ah, du kii nee na dina génn wax si kii.
Aji, yaa may dégg, mën naa poser benn question rek?
Wax, waxal, waxal.
Est-ce que am nañu droit ñun invité la fii ci plateau bi pour ñu mën a toog?
Foog kii woote léegi joxe ndigal de.
Ah.
Bien sûr.
Ma ne Du ñëw fekk
Waaw, léegi doo ñu jox benn jour, s'il te plaît.
Maintenant désormais man maa yeggal sama bopp, man maa ñëwal sama bopp ci plateau yi.
Du moom.
Xeexal sama bopp.
Waaw, léegi est-ce que samedi prochain mën nga ñu defal plateau?
Foog nga jaar si kii. Du moom.
Loolu dinaa ci wax ak sama avocat maître.
Jeex na.
Dinaa ci wax ak ñoom Gabriel.
Waa léegi.
Ci mën a am rek Njaay moom ñoom Mame Ndiaye Savon dañuy xaar.
Mais li ma bëggoon li ma bëggoon leeral bisu may ma s'il te plaît. Mooy ñi ma nekk di jàppal di ma jàppale yëpp amatu ni ñu koy waxee.
Wuy ma, xaar ma numéro
ma amal xaar yaa xaar ma Yàlla, mais dama bëggoon ñu
Bëgg Bamba ma tere nelaw, seede leen ni Bamba moo julli fu
Bëgg Bamba ma tere nelaw, seede leen ni Bamba.
Bëgg Bamba ma tere nelaw, seede leen ni Bamba moo julli fu
Bëgg Bamba ma tere nelaw, seede leen ni Bamba.
Bëgg Bamba ma.